Ayca, jërë ngeen jëf mbokku internet yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen jaajëfal, di am mbégte bu baax ni ñu ko baaxoo saa su ne di ànd ak yéen ci Sénégal 7. Ça nous fait toujours plaisir di ànd ak yéen ci événement yi nga xamante ni saa su ne rek bu amee ci réew mi, Sénégal 7 di ci def li nga xamante ni tey moo leen di bégloo, waaye tamit aussi ci ngeen di gisee li nga xamante ni moom ngeen di yëge seen bopp. Tey ñu ngi fii ci les bergeries Galoya. Tey buñ fi ñëwee, ni nu ko baaxoo saa su ne, at mu ne di ko def, muy ñëw ci moom, gis li nga xamante ne mooy liggéey bu rafet bi nga xamante ni yàgg na di ko def, liggéey bu rafet bi nga xam moom la Sénégalais yëpp xam ko ci moom, muy xar yu rafet, waaye tamit aussi xar yoo xamante ni boo fi ñëwee rek bëgg tabaski wala ndawal loo xamante ni boo ko ndawaloo di nga xam ni tabaski nga, ci bergerie Galoya ngay jëm, muy le grand Abou Kane. Tey nu seet si ka fas yéene seq ak moom waxtaan ci xar yi, waaye tamit ci prix xar yi, waaye ci tolluwaay réew mi. Le grand Abou, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay, di lay jaajëfal si visite bi, di nuyu sama mbokk éleveurs yi, di nuyu bépp téléspectateur bu ñu seetaan.
Jërëjëf grand Abou. Tey nu dellusiwaat fii, fas yéene rek ànd ak yow ci liggéey bi nga xamante ni boobaak léegi bu xewee ci moment yi dañ ciy ñëw wan li nga xamante ni sénégalais yi moom nga liggéey tëju ci ay at boobaak léegi di ci tàggat li nga xamante ni mooy xar yi, waaye tamit muy loo xamante ni xëy na amour la ci yow. Lan nga nu mën a nettali ci njëlbeen gi?
Waaw, bon, lu ma si mën a wax rek mooy élevage moom dañ koo namp, dañuy fekk suñuy waajur di koy def, ñu ñëw jël le train en marche, mu nekk suñu passion dès le début, dès le bas âge. Donc suñu jàngiwul rek ñu ngi toppatoo xar yi. Donc noonu la ñu màggee ba Yàlla def ñu commencé liggéey. Li ñu Yàlla njëkk a wërsëgal, ñu investir ko si élevage bi ba maintenant suñu activités yi presque à plus de 80 % nekk si élevage daal.
Abou Kane, ñaata xar la tàmbalee éleveur?
Bon, mun naa wax, bon, bergerie Galoya bi ma koy créer, bon, bien sûr avant ma koy créer maa ngi doon def ay élevage yi, di jóg di daanu, di jóg di daanu. Mais bi ma décidé def ko d'une manière professionnelle, ma créé ko à Sicap Mbao. Boobu j'ai démarré avec trois moutons. Voilà, j'ai démarré avec trois moutons, donc benn femelle métissée bu ma sama yaay mayoon ak benn couple laadum bu ma sama grand frère mayoon. Donc yooyu laa démarré. Donc noonu laa démarré en 99 ba macha Allah ñu toll fi ñu toll nii daal.
Lu mu la jural, xar yooyu nga démarré?
Bon, lu ñu ma jural mooy lu ñu gis tey, parce que lépp lu ñu am tey ji loolu moo ko jur, parce que loolu mooy fondement bi, parce que yooyu la ñu démarré di si croiser, di si liggéey, ñuy jur, ñuy multiplier wu, mu dem ba si yàgg aussi ñuy jël suñu xaalis di si di jënd yeneen femelle, yeneen mâle, di si yokk, muy def noonu, ñuy reproduire, di continuer rek ba Yàlla def ni affaire bi toll fu mu toll nii.
Yar métti na.
Yar métti na, méttiwul. Waaw, métti na parce que bon, laaj na vraiment déjà avant tout laaj na gëstu, parce que il faut nga am xam-xam si nga xam les pièces maîtresses yi ngay utiliser pour gérer sa bergerie. Laaj na aussi dépense, ah, parce que quand même investissement la. Laaj na aussi effort physique, parce que il suffit pas rek nga jël ay xaalis def si rek taxaw fële. Non, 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 il faut yow it aussi nga investir physiquement, ngay ñëw di saytu, di xool affaire yi ni mu demee, di suivre, ainsi de suite. Métti na aussi parce que bon, parfois il y a des surprises yi nga xam ni soo moytul rek, bu fekkee dëgëruloo, da ngay découragé bàyyi, parce que bon, man à deux
Dund nga yu mel noonu? Dund nga yu mel noonu?
Oui, dund naa yu mel noonu. Par exemple en 1997 dajale naa, te boobu dama doon soog a commencé juste di liggéey, ah, ma doon kocco kocco rek, may dajale di dajale ba am plus d'une trentaine de sujets, ñu xëy sàcc ko benn benn guddi. Waaw, mais loolu taxul ma.
Gétt gi fu mu nekkoon?
Boobu gétt gi mu ngi woon Kër Ndiaye Lo. Waaw, gétt bi boobu mu ngi woon Kër Ndiaye Lo, suma ferme bu mu amoon foofu.
Ñu sàcc 30 yëpp.
Sàcc yëpp, c'était 33 moutons, ñu lépp lañ sàcc. Mais terewul ma découragé wu, ma delluwaat kër ga Liberté 6, commencé waat reprendre à zéro. Et quelque temps après, 2 ans après, ci laa créé la bergerie Galoya avec les trois moutons yi ma démarré, voilà.
D'accord. Tey ngeen ni yar, nu gis ni xont bi vraiment gën na cher, mu jëm ci ripaas, jëm ci ngooñ ak li nga xamante ni mooy condiment yi ngeen di sàmmee xar yi. Tey bu loolu amee, tey naka ngeen ci génne? Les bergeries Galoya, yan matuwaay la jël ngir bañ a yëg li nga xamante ne mooy métit boobu yenn éleveurs yi di yëg?
Waaw, bergerie Galoya, matuwaay yi mu jël mooy li ñuy digal éleveurs yi rek, mooy ñu ñi ko mën nañu béy. Donc ñun dañuy jéem, même suñu béyul lépp lu ñu soxla, au moins les 60 à 50 %, 50 à 60 % yi ñu soxla, genn wàll gi au moins mu fekk dañ koy béy. Waaw, donc ci la ñuy donc depuis quelques années dañuy béy lu ñuy wax fourrage.
Tool bi fan la nekk?
Tool bi Mbodiène la nekk. Voilà, donc foofu la ñuy béy fourrage. Fourrage boobu nag ci la ñuy jox suñu jur gi. Donc après dañ koy complété ak tuuti aliment rek quoi. Mais fu mu ne nii, lu mel ni ay ngooñ tegeeku nañu, et non seulement donc loolu ñuy béy dina remplacer ngooñ bi, mais dina remplacer aussi une partie aliment bi ñu daan jënd. Waaw, ce qui fait que suñ daan consommer par exemple ay cinq sacs par jour, peut-être ay deux sacs et demi wala trois sacs la ñuy consommer. Donc au moins loolu aussi solution la bi nga xam ne ñu ngi koy def, bi nga xam ni au moins dinañ soulager quoi.
Gis nañu fi nga xamante ni Sénégal 7 mës na fa ñëw defal la fa li nga xamante ne mooy reportage, defe naa mooy Mbodiène. Tey nu gis foofu, est-ce que foofu la xar yi di jóge di ñëw fii? Fa la xar yi dëkk, n'est-ce pas? Wala fii ñi xar yaa ngi ci biir Dakar?
Bon, pour le moment xar yi fii si Dakar lañ nekk, parce que foofu ferme laitière bi la. Ah, foofu ferme laitière bi la. Am nañ fa nag projet pour produire fa ay xar yoo xam ni xaru Tabaski lay doon, xaru boucherie lay doon. Mais loolu dafay soog a démarrer rek. Peut-être incha Allah Tabaski déwén xëy na ñu am ay moutons yu disponible si projet programme boobu yoo nga xam ni dinañ ko mën a verser si Tabaski bi fii. Mais pour le moment yi fi nekk si bergerie ba la ñuy jóge, bergerie Galoya Mbao. Donc en plus de yii di jóge bergerie bi, vu que clientèle bi léegi yaatu na, macha Allah, dañuy jël tamit si mbokk yeneen éleveurs yi, ah, di dem di jënd si ñoom, ah, pour vraiment mën a satisfaire suñu clientèle.
D'accord. Xar yi ñi ngi toll ci ñaata? Ndax yii ma seen nii am na ci yi nga xamante ne moo ci ëpp, jar na wala jaragul?
Bon, am na yu jar, am na yu jarul. Ah, am na yu mag a mag yu jar, am na yu des, yu yem yi tamit même chose, yu gën a ndaw yi tamit yooyu tamit am na yu si jot a jar, am na yu si jot a des.
Clientèle bi wax nga ko léegi, am na ci clientèle yoo xam dañuy ñëw daal di nii nga jàppal leen 10 wala 20 wala 30, nu koy may seen nit, di ko may ñi nga xam te ne dañoo am habitude di leen jëndal ay xaru Tabaski. Ndax loolu am nga clientèle boobu?
Waaw, am nañ clientèle boobu. D'ailleurs sax boobu bëri na si quoi, bëri na si ñi nga xam ne suñu ay clients dañuy jënd par quantité bu bëri, di koy distribuer soit seen famille wala seen i sëriñ wala seen i partenaires commerciaux. Donc loolu bëri na fi. Donc ñooñu, c'est des gens en général qui achètent en gros, dañ leen di defal prix spécial, jaay leen ko. Donc loolu bëri na fi aussi.
Am nga xaru ñaata? Fan la tàmbalee ak fan la yem? Ku am ñaata bu ñëwee dina am xar jëm kaw?
Bon, mu ngi tàmbalee 200 jëm kaw.
200 000 jëm kaw.
Waaw, mais am naa yaakaar ni dans quelques jours, parce que am na lu may négocier noonu, am naa yaakaar ni dans quelques jours dinañu am peut-être à partir de 170 000 jëm kaw.
70 000.
Ci laa nekk loolu.
Am 170 000, ah, am xar.
Waaw, incha Allah.
Président, daaw fi la jënd xar, dégg goo ko wala ban jour la jàpp ñëw ngir jënd xaram?
Bon, ñu ngi dundee yaakaar rek, comme gis nañ ko daaw, gis nañ ko daaw jéeg, gisaat ko daaw, di dundee yaakaar rek, di am yaakaar ni ren dinañ ko gisaat. Donc ñu ngi taaxirlu quoi.
Moom bu ñëwee jënd xar, moom rek koy jënd wala ñi muy àndal, gouvernement bi dañuy jënd?
Non, moom si en général si ñëw, il vient seul, day ñëw seul jënd pour moom, pour sa famille. Waaw, gouvernement bi aussi du ñàkk ñoo xam ne day ñëw individuellement, en privé aussi ñëw jënd.
Xaru 1 million, 2 millions am na fi?
Oui, 1 million am na fi, 2 millions am na fi, comme aussi moins que ça am na fi, waaw.
Am nga client boobu, clientèle boobu, 1 million, 1 million 500 am na fi?
Oui, am na clientèle, am na clientèle boobu, am na clientèle 1 million, 1 million 500 ba maximum 2 millions. Loolu am nañ ko fi, parce que am na ñoo xam ni aussi, bon, comme li ñuy wax, ah, Tabaski, xam nga choix la quoi. Tabaski de Dañ ko dañu namm ñuy ut xar yu baax. Am na ay critères yu définir xaru Tabaski, donc des critères de choix. Soo amul bii, nga jël bële, soo amul bee, nga jël bële, en fonction de tes moyens maintenant.
Commandé race yi quoi, race ay laadum femelle comme ni nga ko waxee, di ko Tabaski.
Bon, mais bien sûr, parce que bon, xam nga nit yi, comme li mu la wax rek, Tabaski ay critères la aussi. Su la Yàlla wërsëgalee, nga am moyen, ah, nga am moyen jënd xar, ah, su fekkee yow am nga moyen te du la yàqal dara, moi je vois pas pourquoi nit ki mënul jënd xar 1 million, même 2 millions, immolé ko, parce que aussi sacrifice la ñu wax. Ah, sooy sacrifice fii nag te nga koy defal suñu Borom bi, mais na nga sacrifier lu baax. Waaw, su si kaw mën nga ko. Donc am na ñoo xam ne vraiment, macha Allah, mën nañ ko. Da ngay gis sax ñu jënd ay xar yu bëri yu yem, maye ko ba pare, ñëw pour seen bopp, ñëw jënd xar bu mat sëkk, wala suñuy jëndal seen i parents, seen i waajur, ñëw xool xar bu mat sëkk ba nga xam ne suñ ko yeewalee seen waajur dina kontaan, wala ñu yeewal ko seen sëriñ. Di nga gis aussi ñoo xam ni dañu am seen i partenaires commerciaux, ah, bëgg leen récompenser, ñoo ut fi xar yu gën a rëy, ñoom yóbbul leen ko comme cadeau. Donc ñoo ñëpp dañuy ñëw nag di choisir.
Da nga am relation ak président?
Ak kan?
Président de la République, da ngeen am relation?
Waaw, mun naa ko tuddee relation, vu que bon, moom c'est quelqu'un qui s'intéresse beaucoup à l'élevage. Avant même de devenir président, il s'intéressait à l'élevage. D'ailleurs jotoon na ñëw suma bergerie Galoya au temps où bi muy nekk impôt et domaine. Donc pour dire rek, te loolu yàgg na, ça fait plus de 7 ans.
Di ko jaay xar?
Boobu jaayuma ko woon, mais ñëwoon na quand même prospecter, ñëwoon na xool foofu, il s'est intéressé. Waaw, donc ñëw na suma bergerie, ñëw visiter, xool et tout ça. Donc ça veut dire que moom ku élevage yàgg na ko intéressé quoi, voilà.
Donc bi mu nekkee président ba léegi muy topp loolu ba ñëw sa bergerie di.
Exactement, ñëwoon na suma bergerie avant qu'il ne soit président. Bi mu nekkee président tamit, fii la ñëw jënd xaram, def ko, defaat ko, te Yàlla na ko yàgg a def.
Donc léegi yow, lii sama ginnaaw lan la?
Bon, lii ay produits wu tool bi la. Donc comme tool bi dañuy produire meew, léegi meew boobu nag la ñu transformé, def ko soow pur. Dañ koy transformé aussi, def ko yaourt. Donc moom moo nekk fii quoi nii.
Tudd moom?
Soow bi Galoya, waaw.
Ci clientèle ñu koy jënd?
Si, am nañ clientèle bu baax.
Soow bi neex na.
Ah, neex na trop, soo ko ñamee di nga xam.
Bu mag ak yu ndaw yëpp, bu ndaw bi lu muy jar?
Bu ndaw bi 1000 francs, bu mag bi 1500. Am na bu 5 kilos sax, boobu ñëwul tey, mais boobu am na bu 5 kilos aussi boo xam ni 5000 lay jar.
Jërëjëf, dañu lay bàyyi. Bu fekkee am nga message boo xamante ne da nga koy lancé tamit, bu la neexee nga lancé ko laata ñuy tëj.
Waaw, bon, li may lancé message rek mooy ñu ngi jublu si nawet. Suñu mbokku éleveurs yi, nañu waajal nawet bi, nañu waajal nawet bi, parce que li ñu dal fan yi métti na lool. Ngooñ bi cher, aliment bi cher, lépp cher, ba éleveurs yi xamuñu fi ñuy teg seen tànk. Loolu nag waruñu dalaat, te loolu lenn rek lañ ko mën a fajee, mooy ñu bay. Ñi ko mën nañu bay, ñi am tool, am moyen, nañu dem bay ji. Ñi amul moyen tamit, suñu mënee dajaloo en groupe, dem louer ji ay tool bay, nañ ko def, parce que loolu rek la ñu mën a def pour régler problème bii. Donc message la bu may lancé suma mbokku éleveurs yi. Leneen li aussi, par rapport aux consommateurs, di leen di wax instant bi des na 10 jours pour Tabaski bi. Xar yi ñu ngi jóge fële, ñu ku ne nit yi ñu ngi jënd, bo jaaykat yi ñu ngi jënd di jaayat, di yafal, donc di jaayat. Consommateurs yi tam ñu ngi jënd di yóbbu seen kër yi. Te y a beaucoup d' accidents par yi nga xam ne lan moo koy causé, mooy intoxication bi, ah, donc acidose yeeg yooyu, ah, xar yi di fër. Te loolu li xar yi di fër, dara indiwu ko lu dul changement yi. Nga de jóge benn bërëb, ah, xar bi nekk benn bërëb, tàmm benn mode d' alimentation, yow nga ñëw jënd ko, nga yóbbu ko sa kër, changer alimentation bi. Ah, nit yi léeg-léeg dañuy xër, dañuy bugg si benn si as néew fan yi des si julli ji, seen xar duuf, seen xar yaatu. Moo wax leen ni nag liy des, li fi des fii ak Tabaski, loolu amatuñu temps pour duufal xar bi. Xar bi nu mu mel tey jii, noonu lay continuer mel ba fii ak Tabaski, du am grand changement. Donc bu ñu rey xar yi, képp ku jënd xar.
Sooy yóbbu xar bi sa kër, laajteel ki la jaay xar bi, ne ko xar bi lan, nan la doon dundee, lan la doon lekk. Soo demee sa kër, nga appliquer la même chose pour ne pas que xar bi mu am changement brusque. Waaw, nga xam ni fii ba Tabaski, xar bi nu mu nekkee woon na koy continuer, du am benn risque fër, du am benn risque mort subite. Bu dul loolu moom, problème rek lay indi. Donc képp ku jënd sa xar, ah, laajteel fi nga ki la jaay xar, ne ko xar bi lan la doon dekk, lan la tàmm, li mu tàmmali. Soo demee sa kër, nga defal ko loolu, bu si changer dara. Te ñu farataal aussi ngooñ bi, ñu amul ngooñ tamit ñax mi, parce que un ruminant doit ruminer. Xar yi ay ruminant lañu, dañu war a duñu, te lu leen di dimbali ñu duñu mooy ngooñ bi, mooy ñax bi, waaw.
Jërëjëf, muy message bu am solo boo xamante ne gis ngeen ki nga xamante ni mooy grand Abou Kane daal di ko lancé, waaye tamit aussi ñi nga xamante ne ñooy éleveurs yi ne Sénégal ñëpp déglu, ndax expérience am na ko ci. Donc di wax tamit sénégalais yi nga xamante ni ñoom ñooy consommer, nanu bàyyi xel fi nga xamante ne mooy bergerie, les bergeries Galoya, ngir xar. Képp koo xamante ni am nga somme muy 150 000, 170 000, boo ñëwee ci ki nga xamante ne mooy grand Abou Kane, di nga fi jël xar mi nga xamante ni moom méngoog somme ba nga yar, te di nga am xaru yar bu baax boo xamante ni xar mu suur lay doon, di nga ko mën a tabaskee, te puis dina la jëriñ, dina neex li nga xamante ne mooy sa njaboot. Di leen jaajëfal, di leen jox dig daje ba beneen yoon. Jaa ngeen jëf.